Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat na seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey Taxaw Seetlu dafa jëm ci quelques candidats yu mu bëgg a xamaleeg Sénégalais yi rek, muy ki ci jiitu di Khalifa Sall, ki ci topp di Idrissa Seck, ki ci topp di Abdoulaye Boun Dionne, ki ci topp de Amadou Ba. Ñoom ñi laa bëgg a xamale tuuti Sénégalais yi, fàttali leen ak ñoom ci seen bopp laa jàpp ñoom ñoo xamul Sénégalais yi, waaye Sénégalais yi ñoom xam nañ leen. Damay ñaan Yàlla, jàpp naa sax tey njortu naa ñoom ñi xañ na dinañ jàll. Ku mel ni Khalifa Sall, yaakaar naa dina jàll. Boun Dionne, jàpp naa dina jàll. Amadou Ba, jàpp naa dina jàll. Idriss Seck, jàpp naa dina jàll, ak yeneen. Waaye ñoom ñi, bala noo xam ne Sénégalais, bala noo xam Sénégalais, ñu àgg élection le 25 février 2024, ñu àgg ca, ci la ñuy xamee Sénégalais yi bu baax a baax a baax. Ñoom ñi ñëpp, bu dee Khalifa Sall doona xamut état, doona xamul nguur nu muy doxe. Idriss Seck doona xamul état, doona xamul nguur nu muy doxe. Boun Dionne doona xamul état, doona xamul nguur. Amadou Ba mi doone xamul état, doone xamul nguur. Waaye xamuñu Sénégalais yi, te Sénégalais yi nag ñooy fal. Gis nga, boo xooloon intellectuel yi nekk Sénégal, matunu taux bu bari. Ñu ci bari ci ñoom ñi dañuy wax ne la état, homme d'état la, homme d'état mooy homme d'état la. Mas na maa dégg kii di ko wax, nu mu tuddati, docteur bii nga xam ne moo annoncé woon ne kii, nu mu tuddati, Amy Ndiaye ñii bi dafa tollu diggante. Docteur boobu sama xel dina ci dem, xañ na bala ma kii ne man état la, homme d'état la, du ma wax loolu, mënoo fexe ba ma wax ko benn journaliste bu koy posé. Homme d'état, ñoom liñ ko jàppee mooy nit kuy xam ñuy sàcc askan wi, ñuy jël alal askan wi, ñuy muuñu muucu deretu askan wi, ñuy jàpp Sénégal di ko wëngeel mu mel ni gaal guy bëgg a tuuru. Ñu xam loolu, te ñoom intellectuels yi ñu xam ko, ñi ëpp ci askan wi xamuñu loolu, ñu ne lii duñ leen ko wax. Maanaam gis sàcc buy dem, te ñoom dañ koy wax de, ñoom homme d'état yi dañuy wax ne la su ngeen gisee ku nekk seen koñ di def loo xamante ni jaaduwul, yoon da koy aaye, dénoncé leen ko. Ñoom nii nag dañuy xam luy daane réew mi ak luy bekkorloo réew mi, lu koy daane, te ñoom duñ ko dénoncé. Boo waxee ñu ne la ñun homme d'état lañ. Kon loolu daanaka rek loolu mooy homme d'état. Homme d'état, boo ko bëggee xam, mooy kuy wax ne homme d'affaires la, homme d'affaires boo xamante ni benn kos la am ak benn simis bu blanc ak benn karawaat ak ay dàll, yor benn saak def ci dossier. Foo wax mu ne la fee mooy sama bureau, man homme d'affaires la. Boo xamante ni bureau am sax doo xam fu mu nekk, waaye da lay wax ne la nag ma fekk bureau, wala après dinaa la woo, après dina ma rappel, yor ay këyit di nax ay nit ñi di dem. Benn bi ci des, Khalifa Sall mi, jàpp naa lu mu amut woon 2000 ba 2019, ci jamono boobu ku nekk xam na ne président Macky Sall xamoon na ne bu demee élection mën na koo sonal lool, mu aay tere ko. Khalifa Sall teewul biñ ko ne kan ngay soutenir, ci daa dem ba dernier moment mu ne day soutenir Idrissa Seck, mais defalu ko benn effort. Idrissa Seck mi dafee jaar mook Ablaye Wade élection yu jëkk ya, booba xam na ne moom ñoragut, waaye mango bo xaay la. Ablaye Wade jaar ko fi mu ko jaar, ñu demaat tuwam wàññeeku.
Ñu demaat 2010, 2019, taux bi yéegaat. Jàpp ngeen ne fi ñu toll taux Idrissa Seck mën naa yéegaat ak Idrissa li ko souteniroon ci ay nit ba ñu bare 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 ci homme d'affaires ak ay boroomi xaalis, Idriss moo leen daane ci suuf. Ndax jamono yi jàppoon na ne élection yii Idriss Seck daf koy gagné 2019, ba ñooñu ñu ci bari sax ci la seen diggante ak état bi ak Macky Sall yàqu, ndax dafa dem ba xam ne ñoom ñi ngi ci suuf di jàppale Idrissa Seck, ndax jàpp nañ ne yëf yi wëlbatiku na. Waaye Idi ku nekk xam na ne beneen bi gën a daane laat Idi nag mooy Idi ne déplacement bi mu dem dem ko ci Macky Sall. Idi député yi ni yi ñu doon am élection député yi, benn député rek la am. Abdourahmane bàyyi na ko, Déthié Fall bàyyi na, waa ji Tahirou Sarr, Tayir bi kii invité woon Maïmouna Ndour Faye bàyyi na, Thierno Bocoum bàyyi na. Ñoom ñi ñëpp daanaka gisoo ci kenn koo xamante ni mi ngi ci Idi, te li wóor ba wóor kenn du ko ci soutenir. Benn bi ci des, bu dee fii ci Touba nga xam ne mooy deuxième ville bi, Idi da ko téye woon campagne 2019, benn dërëm bu mu fi génne ne daf koo dugal ci famille bi wala daf koo dugal ñu campagnal ko amut. Dafa tëdd rek banku. Bu nu waxee mu ne xat faaka kabla xat baasa fadla duru wala naf su jaa. Waxoon fi lu am solo nag loo xamante ni daf ko doon campagne murid yi, ne genn góor a ko wax. Xam nga ñoom bu ñuy léeb genn góor lan yëpp ak benn paa ak benn meer la woon, daanaka ñoom lan yëpp. Xam nga yooyu yëpp ay léeb la yoo xamante ni bu campagne jotee dañ koy léeb. Idi ne genn góor nee na ko sëñ Tuubaa de loo dof dof du la nax, waaye loo yeewu yeewu mënoo koo nax. Loola lim loola firi mi moo doonoon ñun ñi nekk Tuubaa, loo jàpp-jàpp ne mën nga noo nax, jàpp ne danoo dof, boo ñuy jéem a nax sa bopp, yëgal na sa bopp ngay nax sa far. Waaw, ndax nit koo xamante ni dangaa jàpp ne yeewoogut te moom fekk na sëlmu na bu yàgg a yàgg ba jóg, yow nga jàpp ne yeewoogul. Beneen bi ci des, bun jonn mi ku nekk xam na ne daaneelu taux bi muy taux bi mu bëgg a def, taux bi muy wàññi wàññiwut taux Pastef, wàññiwut ci opposition bi dara, maanaam ci waa APR ci lay wàññi ngir rëppeel leen, ngir rëppeel leen. Waaye moom jéemu la def ko. Dëgg la, ñi xam politique xam président Macky Sall nee na moom mooy candidat Macky Sall. Loolu kii wax na ko, nu mu tuddati, ah, sëñ Saliou gi journaliste wax na ko, nee na candidat dëgg-dëgg bu Macky Sall mooy am mooy bun jonn. Mame Boye Diao ku nekk xam na ne mën naa am sax moom du jàll wala mu jàlleet mën naa am, ndax parce que jàpp naa ne góob ma ne matal na parrainage beeg yooyu. Ñu ci bari dañuy gàddu ay kees noonu rek, waaye góob ma ne bari na. Gis naa ñu bari Alsaan Cerno Alsaan gis naa mu gàdduy keesam, Pape Jiril gis naa mu gàdduy kees. Loolu woykat boobu doon wax ki ne la am ginaar a nga ŋàbbam nee na jëm ci paxam till, su reppee dee, su reppul dee, tey la bisam. Waaye daanaka tey ñu ci bari élection yi mooy seen bis, ci la seen taux seen politique di wàññeeku wàññeeku boo xam bu jéggi dayo la. Beneen bi ci des, Amadou Ba, gis nga seen ndaje mi nu toogoon di ko def mu fal pour mu nekk seen candidat 2000, maanaam saal ba buñ ko xaajoon fukki xaaj, juróom-ñett yëpp àndunu ak Amadou Ba, juróom-ñett yëpp àndunu ak Amadou Ba. Dañ faa toog rek pour renforcer salle bi, pour feesal ko, pour Macky Sall xam ne ñoom ñëpp présent, waaye ñoom ñëpp àndunu ak Macky Sall. Sax ba léegi day sentir loolu, di ko wax, di ko tagraar, di wax su ngeen booloo, su ngeen nekkee benn. Yëg na moom ci boppam ne gaa yi sax nekkunu benn. Taxsibuhum jami'an wa qulubuhum satte. Danoo toog noonu daje rek, waaye defuñu dara, danoo toog noonu rek. Beneen bi ci des, gis nga ñoom ñi ñëpp, Karim Wade mii ñuy wax naa ñëwut ak gëj na feek déggul wolof ak Karim bu ñëwee lim fi am ñoom duñ ko fi am. Gis nga ñoom Idriss Seck, ñoom ñi daanaka buñ bëggee xam seen sondage wala seen santage, seen taux bi nar a am ci élection yi, nan xool Madické Niang lan la amoon. Madické Niang maanaam loola rek nan classé muy Khalifa Sall mi, Idrissa Seck, bun jonn, ñoom ñi bun jonn sax mën naa am dara, mën na leen a raw ñoom ñi. Amadou Ba, ñoom ñi ñëpp nan xool ñoom Idrissa Seck, Khalifa moom Ñoom nan xool taux bi nga xam ne Madické amoon na ko, xawma lan la amoon 2019, waaye nan dem foofu ñoom ñu classé seen bopp toog. Sénégalais yi duñ leen woteel, duñ leen jéem a ki benn. Idriss Seck moo amoon fii ci Touba dara te du ko fi amaat. Khalifa Sall moom mosu fee am dara te xam naa ne amu ko Ndakaaru te xawma fan la ko am. Li ñuy wax diw am wutil baasu politique, mais baasu politique bu mu mën a am pour gagner lii amul. Te élection yi nag yal na ñëw ak jàmm. Gis nga Ousmane Sonko mi, élection yi bu demee mën na koo gañe, yële di ñëw sax même bu fekkee ne dem na mën na ko, da koy gañe. Buñ fexee ne demul, ku fi toog mën na la fee teg. Élection yi ñëwaat tamit mën na koo gañe, ndax waa Sénégal dañoo jàpp nañ ne ñoom Ousmane Sonko faaw ñu ñam ko moom, ak nu mu metti metti danañ ko ñam, ndax lim leen wax ak lim leen dikk ak fi mu leen bëgg a jaarale, ñoom dañ ne lii moom duñ ko gis, moom duñ ko ñam. Faaw ñu ñam ko tôt tard, élection 2024 yi wala yële di ñëwaat, Ousmane Sonko moom faaw ñu ñam ko. Waaye ñii Amadou Ba moom wax dëgg Yàlla, bu fekkee ñii sax ñoom ñoo ma ko xaw a Amadou moom bu dee Touba moom boobu mu bañ fee def lu dara, boobu mu bañ fee tëggulu, boobu mu bañ fee dóorlu, boobu mu bañ fee fayilu. Nde fii moom jàpp naa ne moom nooy na nepp ci yeneen candidat yi. Birima Mangara sax moo leen fi ëpp baas fi mu toll, Birima Mangara. Mbokk yi, ñu taxaw fii, ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.